Xamante ni daf ko ñàkkoon ci Eumeu Sène, mën na ko réussir ci Modou Lo. Combat bi nag dafa sori. Mënoo génne favori, mënoo génne parce que entraînement yi des na. Ak waaji nii ak tukki yi. Waaye lu ñuy gën di dem rek, ñu gën ci mën di communiquer, mën ci wax suñu xalaat, wax ci loo xamante ni aussi jàpp nañ ni bu jour ba dara du ko dindi. Waaw.
Ousmane Diop, diggante Sa Thiès ak Tapha ak Modou Lo.
Modou Lo Sa Thiès moom, comme li Baye Pala wax rek, favori amagu fi, ndax Modou Lo bëri na ak ay moroomam, bëri ak ay magam, ba mu tourné nag ni xale yi laay may sens, may na sens ñetti xale. Yàlla dimbali ko ci. Tey ba mu tourné, may na sens koo xam ne tey ji mooy Salif. Modou Lo du magam kenn, lijjantiwul benn xale. Li mu lijjanti mooy entraîné ji, uti doole, uti xam-xam, condition physique, ñëw bëri ak fulla ak fay, dem yoonam, takkul dara. Sa Thiès tey ji bu ñëwee, na xool combat Siteu, xool combat Boy Niang, xool combat Ama Baldé, ñetti ñi waa ji bëreel, mu indi nag moom li mu war a bëri. Li Paa la wax mooy dëgg. Gis nga ay dóori laaw nii di falax falaxi ba la ngaa musa ndigg. Modou Lo ku mu la ngaamu daal la. Te Modou Lo da ngay bëreeg moom ci fulla ak fayda, toog say tànk direeku, ñëw bëreeg moom, mais pas nga taxaw benn sur place am njaay joxul jóom jóom te dafa gaaw. Man de li ma koy conseillé, comme li kii wax rek, su ma ko yóbbuwoon du ma ko tere li mu daan bëri, mais lépp nag na nga contrôler sa bopp booy dem. Mais daal làmb la daal, ndax favori amagu fi.
Favori amu ci, Père Ba?
Non.
Amagul.
Amagu fi.
Fi mu nekk nii.
Combat buy soog a taxaw nii.
Dañuy def ay calcul rek.
Amagu fi rek.
Waaye bu ñu demee nag ba saison bi ubbi, mbër yi voyagé dellu si, ñu xool état de forme yi, xool jaagar jaagar yi, xool kàddu yi. Mën naa ne la diw mii nii ak nii ak nii ak nii.
Loolu mën naa ne.
Ok, ñoom ñaar joxe wuñ favori, comme ñoom ñaar 50-50 la ñu wax. Père kat yi, nan nga gisee Sa Thiès ak Modou Lo?
Waaw, man de damay wax ne
Nga ñëwal ma tamit ci seen bëre ñoom ñaar, est-ce que bëre bu déggoo la? Est-ce que am na ku ci yor loo xamante ne arrangé wul sa morom?
Mooy faral di wax ne rek Modou Lo daal gisuguma xale bu ko daan. Man toujours damay jox Modou Lo favori ak xale yi. Boo ñu commencé ba léegi, bu mu daje xale bi, toujours dama koy jox favori.
Mais lan moo tax gisoo nga ne gisugoo xale bu ko daan?
Waaw, de expérience am, expérience gi mu am si bëre ak dooleem gi mu am, te moom lu muy Modou Lo, comme ni ñu ko tuddee xarañ, lu muy gën di avancé, xel mi di gën di naaj. Waaw, xëy na def na faux pas fële si naka lañ koy tuddati si Siteu, te xëy na tamit mun naam mu feebaroon. Xam nga mu mbër tamit dina blessé, doo ko xam, mu am lu mu bëre waale. Mais man pour man dafa am lu mu bëre waale. Waaw, mais te Sa Thiès dafa am xam ne moom da ko jikkoo, te nit ki nag li mu mëninam moom, xam nga kenn du ko ko tere. Waaw, da nga ko mën a yokkal. Te Sa Thiès fu ñu sifflé dina dal sa kaw, dóor la, dina la song. Te bu songee Modou Lo, Modou Lo ne ko féete suuf. Man noonu laa gisee combat bi.
Noonu nga desee gisee combat bi. Ah waaw, waxi mag la, dañ naan waxi mag dem nañ dañ caali. Père Mansour Diop.
Man daal booy li Siteu bëre ak Modou Lo. Soo amee doole ba pare, jàng xeex ba mu mokk, taxaw Modou Lo, fas yéene jàmmaarloog moom, fexe ba bul jéem a jeexal combat ci saa si. Combat mbappat lay doon. Modou Lo ku bëgg a bëreeg moom, mbappat ngay bëreeg moom, doo ñëw ni ko jeexal. Maa ngi koy félicité nag ci benn cas, mooy wax dëgg Yàlla, combat yi mu bëri yëpp ni da koy jox booy sens, ay combat yu tal la, ay combat yu rëy la, ay combat de risque la. Moom la fi jël jox ko booy sens. Ama Baldé risque la, nga dugg ci booy ñaar risque la, ñaar ñu dëkk ci benn quartier, di concurrence doole, concurrence victoire, concurrence coow. Nga dugg seen biir ni surux seen biir, fexe ba génn ca. Jàmbaar nga. Dañu waxante dëgg quoi.
Jàmbaar piis.
Nga wëlbati ko, ñu ne déetawaay, nga ne surux ci saa kees, jël saa kees. Loolu catastrophe la bu rëy boo xam ne si bu ñuy wax mbërum làmb, loolu la ñuy wax mbërum làmb. Moom dafay, moom li ma gis mu koy def nii, moom dafay jël combat yi rek, combat la, waaye dafa am lu nekk ci jikkoom ak lu ne ci xelam, moom lay doxee. Roi des arènes bi dama koy téye ba mu jeex, jeexal doog moom dem sama yoon, kenn du ko laal. Yékini toog na fi lan 15 ans, kenn daanu, mais mujj na ko ñàkk. Moom dafa bëgg toog Ba jeexal ci làmb, xëyut ni bàyyi naa làmb te kenn du ko jël ci moom. Mu doon yor woy woo xam ne si kenn dootu ko am. Moom ci esprit boobu moo ko daxal, moo ko daxal xaalis biñ ko fay. Lu leer laa la wax, ndax Modou Lo dafa am benn jikko bu ne ci moom, ku mën a siisu la te mën a bañ.
Honneur moo gënal xaalis.
Jikko, man dama la wax ne nit laay xam, du ma bokk ak yow néeg, soxlawul ñuy ànd, sa bind laay xool ak say ses. Fu mën siisu. Lii nit ñi wax du amee noonu, nii lay amee, wéer ci bakkanam. Loolu lay def. Waaye sama dernier wax. Li nga wax paa la ne fekk nga Sa Kees gis ko mu taw grand frère, je suis très d'accord, nangu naa ko. Na jëli staff ba boole Géejawaay gépp, ñu takku takk seen digg comme ni jaw di takkee diggam, Géejawaay gépp takk seen digg. Ñu ànd ànd ak Balla Gaye ak staffu Balla Gaye, moom ak staffam, ñu ànd bokk benn kaddu. Sa Kees bu bëggee daan Modou Lo dafa war a yori doole bu ëpp bii mu yor, pas volume. Sa Kees jëmmam tolluwul sax ak baayam. Ku ne xam ne ko genn wàllu baayam la. Doomi Double Less yi amu ci kenn ku toll Double Less.
Absolument.
Seen genn wàll la. Mais masse bi leen Yàlla may mooy dañoo xaw a jël seen bàyyi, moo tax ñu ëpp genn wàll gi ñuy bëri yëpp doole. Mais na dem wuti doole bu wow koŋ koŋ koŋ, ba pare dem jàng ji mbapat, ku mën mbapat la, ndax fekk naa ñaari 72 heures yoo xam ne yu mbéy gay yu mu jël, kon mbapat la man. Mais na dem contact bi, combat bi, li ma jox mooy musculation bi, contact bi dafa war a bëri. Ñett yi war a ko raté ci combat bi. Musculation bu bëri, bu tal, bu diis laa wax na, waxuma musculation bu bëri boo ne daal rëy. Musculation bu diis gann moom la war a jël ba nga xam ne yaram bi dafay oos, muscle bi ràbbaloo, loolu la war a jël. Ba pare ñëwee de physique, ànd ak ku koy def la physique, physique bateau tapis. Mbër yu bëri ngi nekk fii du ñu def bateau tapis kat yi ka bateau tapis, def ko abdominal bu bëri, ba pare dem jàngi xeex, saak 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 ba loxo yi dar. Combat Modou Lo, bésu combat bi nii ngay gis nii, combat bi nii bu ñëw ci bésu combat bi di nga gis mu yor doole joo xam ne kenn du ko mës a gis ci àdduna. Ndax xamu tax yaram bi dafa commencé vaporer, commencé yaatu. Volume ba mu amoon, muscle ba mu amoon ci sec ma ngay dem. Léegi muscle bi mu commencé jël noonu, su ko demee sarté ji doole, kenn du ko laal bu bés ba jotee. Te laa leen koy wax, ngeen koy dégg de. Bindal nag Lamine nga teg. Sa Kees na dem mobiliser Géejawaay gépp, ku ne mu jox la loxo. Li ma wax te Tapha Tine laa koy wax. Bu déchet amee rek, Robert Diouf dañ ko ni lan mooy mbër, mu ne encadrement. Ñu ne ko lan mooy encadrement, mu ne ñi ànd ak yow. Su fuite amee rek mooy ña nga àndal, foofu la fuite bay jaaree. Fuite boobu la koy fatt mooy am ak ñëpp jàmm.
Kon combat bi gannaaw bu entraînement weesoo, staff.
Staff bu dëgër.
Ci jouer rôle ba.
Ñëpp tak si ndigg, ñu ànd ñëw géej, ñu ànd ñëw ci stade bi, ci arène bi. Loolu la de. Mobilisation bu dëgër moom mooy daan Modou Lo ak décision bu dëgër. Sa Kees li nekk ci moom bu war ne bu nekkee ci moom ci normalement, ah, dafa war nit da ko war a song rek mu ne la sëq ne la xalaf.
Xalaf sànni la.
Ci bindam. Modou Pouy dañ ko boole Kati Diop ak kii, Modou Pouy dañ ko boole Boy Niang. Ci guddi Boy Niang. Arbitre dafa far Boy Niang sànni ko sept coups, daw ni ko dërëj, mu sëq ci loxo Boy Niang rek ni ko xalaat. Boy Niang xalangu. Bi ñu génn stade bi dafa ñëw taxaw ba ni ma waa sama rek man ko mu ne ma kii miir la wala lan la.
Laay laay te li nga wax moom la am de, musculation goo xamee ne gi doole goo xamee ne gi lay wut.
Ah.
Modou Pouy.
Ah.
Ba jour ba man moom ma yaaxal. Le jour du combat day def musculation.
Oh.
Fo dem de jir ngan dum waay buddi ka buddi.
Oh, Modou Pouy laa gis muy bëre Pape Diop demi final yow li ma la wax fekk ko.
Ah, bu baax.
Stade Iba Mar. Ñu taxaw ci diggu làmb ji, at bi soufflé, ñuy bëre. Billahi ñu mel ne ñaari monstre rock.
Te ku nekk 82 kilos lay def.
Waaw, 82 kilos de.
Passé wuñu.
Mais boo lee xool kenn ku ci dafa mel ni monstre. Ndax musculation bu aw yoon.
Musculation yoon.
Booy musculation bu ànd physique. Mooy nañ ko jàngi.
Mooy may doole.
Buñ la wonoon te Ben Johnson ak Carl Lewis seen final ba ca Séoul. Kat yi bi ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, adduna bi taxaw di leen seetaan. Bi ñuy def mise en train pour war a sëgg pour départ. Boo lee xool comme ay mburu làmb. Ndax oos ta wow. Waaye booy nañ def musculation waaye.
Question bi yéen ñëpp mën ngeen ci tontu: lan la Sa Thiès am mën a am ci Modou Lo loo xamante ne Boy Niang amu ko woon, Franc amu, Ama Baldé amu ko, Siteu amu ko? Ban sens la am ci Modou Lo bu ñooñu amul?
Mooy bëre bii rek. Li Siteu bëre moom lay bëre, mais dafa am différence bu leen di wutale. Muy replier bu bëri bi.
Waaw.
Mais bëri déplacement lay doon ci ñaari côté yi. Moom Sa Thiès bu bëggee bëri déplacement lay doon, te doon bëri boo xam ne du bëri jeexal ci saa si. Sànni du ko nu ko peñe dal ñu mu jeex saa si, déedéet. Bëri dam yee lay doon. Modou Lo bu ko bëggee da koy bëri loo dam yee. Mais boo ñëwee ko acca mu jeex, bu laay wallaay taala mën naa jeex. Ni muy jeexee mooy Modou Lo lépp la wax mooy dëgg. Ku mu langaamu ci sa wet bala mu laa bàyyi di nga xam ni kii te boo xoolee benn affaire bu tuuti Lamine, barke Seydina Mohamed, Modou Lo mu ëpp doole ci mbiru làmb yi.
Ah bon?
Modou Lo développé couché mën naa pousse 200 kilos te loolu mooy musculation.
Rakku Sëriñ Abdou Fatah Mbacke.
Waaw.
Moom moo ko njëkk a wax.
Merci beaucoup.
Mu ne ma kenn mbër yi fi nekk ñëpp Sénégal moo leen ëpp doole.
Dafa ñime dafa ñime feer. Dafa ñime feer.
Mën ko.
Te mën ko ba pare xam yoon wi. Da koy teg ci yoon. Branche par branche lay liggéey, branche par branche, muscle par muscle, branche par branche. Ba pare boole kooku nag saa yu ko liggéey ba mu tal li muy def ba day dem géej.
Waaw.
Ah non, dafa ndànk de, ñun dañu judd ci làmb de. Ñun ku entraîné entraînement soobal xam nañ ko, ku def musculation bu bëri bu àndul physique xam nañ ko, kuy bëri te mënoo xeex xam nañ ko, loolu lépp xam nañ ko ndax dañ ko jàng. C'est que du ñu tudd tur naan diw xamul dara wala du yoon, du suñu wàll, du suñu wàll.
Mais loolu doole la wala technique la? Yëkkati yenn poids yi doole la wala technique la?
Waaw.
Amul doole da ngay def loolu.
Amul doole doo yëkkati 200 kilos.
Waaw, mën nga koy yëkkati te doo am te fekk sa endurance tollul noonu.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg nga gis ay nitu musculation yoo xamante ni boo leen xoolee ni ñuy toll, su seen endurance tollul noonu, bu ñëwee ci làmb mën nañ leen manipuler. Seetaan nga fi Commando ak Lac de Guiers.